Mais booy ba yaa ngi préparé le 31 décembre. Waaw waaw, bu baax sax. Booy yow démb gisuma la. Non, dañ ma ramas ba pare di ma raxas loo duus.
No, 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 no.
Booy bi nu ma ko jéppee gel koñ bépp jël na leen. Dafay band bandilu ak boppam bu bon bi. Lii kenn xamul dabalaa la wala nel la. Dabalaa ci ginaar laa ko xamee. Ak yeelam yu sew yi moo gën a réew ci koñ bi. Moom est-ce que du paa bi mooy papam? Ndax paa bi moo gën a réew ci paa yi. Kon paa bu réew ak booy bu réew ngay am nii. Père loo may xoolee yow wala ba nga nekkee xale daanoo def yëfu xale? Aha kay, ba ma nekkee xale dama violé woon benn ginaar. Damay laajte baadu yow. Ndax ginaar googu dabalaa bi dafa sëq, dafa gudd. Ndax yéen ñaar seen bopp yi teg teg.
No, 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 no.
Non, li du dëgg. Xaaral ma daw sax balaa paa bee ñëw. Stress day buddi karaw. Pula foo jëm? Xetu ginaar moo fiy xeeñ.